Kilifa diine yi nga xam ne ñi ngi ci kaw nii ak conférencier bi, di leen wax rek ne bés bi tey ñu ñëw fii di Njawara, bés bu am solo la, parce que moom la leen waxoon ne leen tuddee nañ ma lu bëri, yëgal nañ ma tamit bésu diine yu bëri, bésu lislaam yu bëri, waaye tey Njawara, daayira Njawara bii di Ansaaru Diine bu Njawara Alkaari ñoo ma mos a tuddee bésu diine. Daan nañ ma yëgal bésu diine nag, daan nañ ci barkeelu, invitation lañ ñu si naan defaree, waaye nag jël lu yem ni bés bu mel nii jagleel ñu ko, loolu tey la soog a am. Kon loolu defe naa mënuma am tuddee bu gën a foor loolu, parce que lii yëpp tey lan lañ fi war a wax fii. Suñ borom def ko ay xéwal, wàcce ko fii ci dëkk bi di Njawara Alkaari, wàcce ko ci tund bi yëpp, wàcce ko ci Sénégal, wàcce ko ci bés bépp réew jullit ak ci àdduna bi yëpp, parce que loolu moo am solo. Lii dafa am solo parce que ay ndaw tey Yàlla mënoon na leen a xiir ci leneen, waaye ngeen dajale ay xaalis pour jaamu suñ borom, def lu suñ borom santaane. Loolu defe naa ne loolu la nag war a tiitaroo yéen. Lii tiitar la war a nekk ci yéen, parce que ñeneen ñi dajale xaalis di ko def ci leneen, yéen nag ngeen def ko pour jaamu Yàlla, dem indi ay nit, ay conférencier, ay jàngkatu diine, ñu fanaanoo jàng fi alxuraan ak yëkkati fi ay taal yoo xam ne Maulana Cheikh Ibrahima moo ko bind. Defe naa ne loolu rek doon na sant. Defe naa lii tey moom la suñ sang bi Baye Niass bëggoon, tey nekku fi, waaye tey dafa mel ni dundal ngeen tey bésam, te Yàlla na leen suñ borom fay ci barkeem. Léegi nag moom, comme ni ko kii waxee rek, dañoo nekk ci jamono bu xaw a kii, ci campagne, ñu nekk ci liggéey, di liggéeyal président. Démb la waxoon kat danañu recevoir Kaolack après meetingu Nioro bi, waaye daf ne démb dañoo guddee foofu mu tardé, incha Allah nañ ko fekk tey Kaolack su jógee ay Kaffrine ak yooyu pour su guddi gi léegi tey mu recevoir. Donc mu ngi bëgg a pare, loolu lañ bëgg a dem, ñu ne ñu jege ji. Moo tax ma ne nañ dem Kaolack, parce que président moom du xaar kenn, yow yaa koy xaar. Kon daal loolu, waaye amoon nañ yéene nekk fi ba guddee guddi, waaye programme bu changé rek moom moo tax ñu mu demee noonu. Waaye di leen di wax rek ne leen kontaan nañ trop si bés bi. Ba ma ko sang bi mag bi waxee, Baye Niass Badiane, vraiment kontaan noon naa si, parce que loolu daf ma yegg foo xam ne mënuma wax sax fu mu toll. Te nit moom laay wax rek, man àdduna kenn rek laa ci ñee, mooy ki ma gën a mën a jaamu suñ borom. Kooku man laa ñee si àdduna, waaye leneen jaaxul. Ku may ñee dëgg-dëgg mooy koo xam ne tey fu mu toogee di waxtaan si lislaam, ñëpp ne est-ce que alxuraan nekk si xolam, lépp lu muy def mbiru diine la, mu yegg si borom loo xam ne man ñooñ ñoo jar a ñee, nañuy roy ñooñu. Defe naa ne te yéen ci loolu ngeen di dox, parce que lii rek firndeel na ko. Ay ndaw ngeen, yeggagu leen foo xam ne si at sori na, waaye lii su ngeen ko defee day wan ne rek ne topp ngeen si yoonu baax. Te dëkk bi di Njawara Alkaali dëkkab diine la, dëkkab diine loolu ci nu ko nattaal, royukaay la si mbirum diine, si mbirum jaamu Yàlla. Loolu moom ñun xam nañ ko depuis bañ nekkee xale ba léegi. Seeni waajur yu mag moom lañ daan jëfee, yéen a ko continuer di jëfee. Kon Yàlla na ko Yàlla saxal mu gën a continuer ba nga xam ne dëkk bi naataange wàcc fi ba mu weesu seen njort. Suñ borom mën na loolu, parce que liñ fiy wàcce si alxuraan, liñ fiy jaamu suñ borom, suñ borom mën na def lu raw loolu si barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Kon nag ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant. Vraiment mënuñ sax wax, parce que tey suñ xol mën nañu wax ne dafa fees, waaye nag Yem nii kooku desetul la dara. Nit mën na laa tuddee doom, waaye tey tuddee leen bés boo xam ne suñ borom lañ fi sant ba bët set, loolu rek dafa doy. Kon nag ñi ngi ñaan suñ borom yëggale bés bi te di gërëm tamit conférencier yi nga xam ne ak bépp ñoo xam ne tey danañ jàpp si bés bi, ñi si jàpp si seen doole, si seen xaalis, parce que bés yi am na ñoo xam ne dañ leen si xaw a fàtte, waaye ñi nga xam ne ñi ngi futteeku depuis si suba ba léegi di tànt di baas, loolu nu ngeen xam ne kenn mun kenn ëpp leen yool si bés bii nii. Su fi nit defoon 1 million tamit, mën naa gëm ne ëpp leen yool. Kon nag ñu ngi leen di gërëmaat, di yem fii. Xëy na beneen yoon dinañ ko mën a fekkee ba toog fi ba bët set wala ba guddee guddi ñu soog a ñibbi. Kon vraiment ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Wasalaam, jërë ngeen.
Bu tedd bi ak borom bis bi, barke salaatu fatiha. Wax dëgg Yàlla, kontaan na. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.